قراءة كنزي وجاي ويزدي ونلت.
Màggal Tuuba 18 safar 1447 édition 2025. Chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, kenn du dem mu des. Fas yéene naa delloo buum ca boy boy ga, di ci ànd ak yéen ci ay waxtaan, ay jàngat ak i gëstu ci dundu ak liggéeyu Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ay reportage ci safar, bernde ak xidma yi ñuy organiser ci ndoortel weeru safar wi ba ca bés bu màgg ba di mercredi 18 safar 1447, tombeek 13 août 2025. Ku ci bëgg a am yeneeni leeral wala mu bëgg a lëkkaloog chaîne bi ci liggéey bi, na jokkoog ñun rekk, ñu teg ko ci yoon. Chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin moo leen di ñaanal màggalug jàmm, tey ñaan ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
تعالى سلام بك يا من في الخلائق يسمع أنا بسم الله أني.